Jërëjëf mbokki internet yi ñuy bàyyi xel foo ay mën a ne ci réew mi ak ci bitim réew, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Mbokk yi, comme ni ñu koy defee bés bu jot, ñu ngi Colobane, c'est le grand champion Tonnerre numéro 2. Su ma jumul, arène nationale la mujj ci digganteem ak Giro Seras. Combat boobu Fallou Ndiaye moo ko tegoon. Boobu ba léegi gisuñu ko, dégguñu ko. Keroog na ñëwoon na arène nationale, yaakaar naa yëngal fa, waaye itam boobu ba léegi itam gisuñu ko mu am combat. Loolu lu ko waral dinañu ko wax incha Allah. Waaye itam mu nekk tam ci ay dynamique de défaite, loolu dinañ ci ñëw incha Allah, parce que mbër la moo xam ni itam bëri na fekk ay champion yu bëree bëri ci biir làmb. Ñu nuyu ko bu baax moom Tonnerre, bàyyi ko mu nuyoog mbokki internet di koy suivre.
Ah, asalaamaaleykum. Auzubillah inna wali yàlla. Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba. Ginnaaw bañ sant Yàlla, julli ci Yonent bi, sant suñu ñaari waaju. Dañuy nuyu suñu supporters yëpp. Fépp fu supporteru Tonnerre nekk rek, ñu ngi lay nuyu, rawatina waa Colobane, waa Bawal, newraan gi ma juddoo, Touba Toul. Maa ngi leen nuyu bu baax a baax. Di ñaanal sama yaay mu yàgg fi lool te wér, di ñaanal sama papa, Yàlla xaare ko àjjana, di ñaanal sama rak jib, Yàlla gën a yokki xeewalam. Waaw, loolu laay nuyoowee.
Ok, loolu am na solo. Kañ nga mujj Iba Mar? Yaa ngi fàttaliku date bi?
Waaw, Iba Mar nag fàtte naa date bi quoi, mais sama combat ak Giro Seras laa fa mujj.
Ok. Si ñaata défaite la Tonnerre de tool toog jamono ji?
Waaw, Tonnerre mi ngi ci trois défaites, mais du yu tegloo daal. Waaw.
Ok, lan moo waral? Ah, du ñu tegloo?
Non.
Ok, trois défaites yi ñan ak ñan la?
Giro Seras moo ma daan. Ak Giin bu Yoof ak Laay Goote.
Laay Goote.
Waaw.
Lu waral défaite yooyu nga am ko ci ñoom?
Waaw, défaite yooyu lu mënta ñàkk la rek, parce que ñooñu ay champion lañ, ay champion lañ. Dañuy def erreur rek, ku juumul ku ne doo daanu. Dañuy juum ci làmb. Làmb faw nga juum daanu, boo juumul doo daanu. Waaw.
Nekkoon nga ci ay dynamique, daan tegale ay victoire yu bëree bëri, ñu yëg saay rek mel ni dañu xàmmeetul Tonnerre numéro 2.
Waaw.
Waaw.
Tegle naa fi 10 combats, 10 victoire. Gàkku 2 moo ma jëkk a daan. Sama première défaite, Gàkku 2 moo ma jëkk a daan. Mais bi ma jógee ci Gàkku 2, tegle naa fi ay 10 combats yoo xam daanuwuma. Waaw.
Ok, lan moo sabab loolu? Parce que mbir moo gis am na sabab. Ah, waaw.
Waaw, parce que lépp lu ab ba jot rek day ñëw, lépp lu appam jot rek day ñëw. Xam nga làmb dafa metti, parce que dafa noon sport boo xamante ne si ñi ngay àndal souvent, du souvent sax dañ dul xam défaite. Waaw. Ñoom làmb dañuy foog ne da ngay daan rek, te làmb làmb la. Làmb mooy lu ñuy làmb, loo xamante ne si lu ñuy làmb la. Looy làmb nag gisoo ko, da ngay làmb nga daj ko, souvent nga làmb doo ko daj. Waaw. Noonu la demee. Waaw.
Temps yi moom métti na ci yow ci sa carrière surtout.
Mais taxul ma découragé benn yoon. Boo xoolee Tonnerre mosul ñëw combat am ñu ne Tonnerre dafa néew doole, wala ma sume ko ñu ne entraîné wul. Ba fii may waxee yow, chaque jour maa ngi rey sama bopp di xaar. Dañ ne marchandise bu jarul na fa ne bu ci dara jóg. Un jour viendra nga gis ku ko soxla. Voilà. Marchandise baa ngi fi, maa ngi liggéey. Ku gis Tonnerre bi mu ñëwee stade keroog diggante Diène Kaïré ak Jarko, bi mu sume ko, ku ne xam na ne Tonnerre mi ngi liggéey. Maa ngi tàkk bari wax la, mais kuy lakk di nga ko yëg.
Ok.
Waaw.
Wax nga ko léegi sa biir wax, yaa ngi entraîné normal. Saa boo ñëwee ci làmb, indi état de forme, ah, indi ambiance bu am solo, indi mbooloo. Kon lan moo waral défaite réellement? Parce que dañu bëgg a xam, parce que tey comme ni ma ko waxee, Koña rek nekkoon na ci dynamique moom itam, tegle woon 10 victoire, dig saay kenn xàmmeetu ko. Yow itam nga tegle ko, dig saay tamit kenn xàmmeetu la. Mystique la wala dafa am loo def, wala dafa am loo daan def te defoo ko, wala lan la?
Mystiquement la.
Ok.
Mystiquement la. Am na lu ma daan def ci mystique te defuma ko. Olof yi nag dañu wax ne tegale bu guddee te daanul ba jiitu moo jub. Comprendre nga? Mystique bi am na nuñ ci doon doxee, nañ ci doon doxee noonu lañ ci doxewut. Comprendre nga? Parce que lépp loo gis rek da ngay wax te Yàlla tax. Dafay am ay naxee mbaay. Waaw, tey jii am na ñoo xamante ne si dañuy ñëw rek te Yàlla tax pour jàpp ci quoi, mais am na ñoo xam dañuy ut lu ñu am. Comprendre nga? Mystique bi ni mu doon doxee, mystique bi ci côté mystique bi moo faible.
Ci naka, ci naka?
Ci waaw, ci maanaam ñiy jëli bagage yi, souvent nga wax nit ne jëlil bagage yi, mu dem defar ay njuxur njaxar indi la, te loolu du ay bagage u làmb.
Say nit yoo xam ne dañ naan dem nga leen di yabal ñuy dem di jëli ay bagages.
Ñu dem di jëli ay bagage.
Ok.
Waaw. Xam nga souvent mu metti ci nit koo xamante ne si xam nga maanaam ngor. Ngor tey mën nga ànd ak nit ci ngor, mu ànd ak yow ci ngor, mais bu demee ba dëgër ci côté ngor googu mën na dañ de, mu indi la leneen lu bokkul ak li nga wax. Sama combat ak Giro Seras mooy combat yi ma gën a metti ci sama lam. Waaw. Moo ma gën a metti, défaite boobu moo ma gën a metti, parce que ki ma daan xam na, man xam naa. Waaw. Du doole du bëre bu mu ëpp. Comprendre nga? Mais Yàlla baax na daal. Ñu ngi ci suñu yoon di liggéey.
Te un jour viendra, dañ nekk ci course bi te doonuñu ay yaafus, doonuñu ay yaafus. Kon yaakaar naa ne bu amee kenn ku ñu jiitu, dinañ la dab. Waaw. Dinañ leen dab. Waaw. Man dama nekk ci yoon bi te doonu ma ko yaafus. Incha Allahu rabbi, fépp fu sama moroomu mbër teg sama tànk. Ah, am naa retard nag ci lamb. Mais dinaa dabe ba ñu xam ne dabe nañ. Sama prochain combat nag moom laay xaar. Parce que lamb ji léegi mooy tuwante bi dafa bëri. Gars yi léegi dañuy liggéey di taamu paa yi. Da ngay fekk benn paa bu toog 4 ans bëriwul, nga dem ne nga dem waxtaan ak moom, mu d'accord, ngeen jëlante. Mu ñëw ci stade bi, nga kap ko, nekkaat ci yoon. Mairie koñ bi xamuñu koo daan. Yow daanal rek. Dakar geeg Samba Ndiaye ak ñëpp lañ ci yemale, ñoom na nga daan rek. Comprendre nga? Gars yi noonu la ñuy bëree léegi.
Ok, kon fi may déggee wax ji mooy say nit daal ñoo la maam ñoo la piégé ba li nga war a def ci mystique amaana doo
Waaw, moo tax man la du ma sori ci côté bu, parce que li may wax, ñi may seetaan xam nañ ko. Yaa may dégg? Giro Seras champion la, mais ku ko xam-xam nga ne dafa mystique. Comprendre nga? Ndaanaan la boo xam ne yebalul kenn, joxul kenn pour mu suti ko, joxul kenn pour mu takkal ko. Boo xoolee lépp moo koy defal boppam. Mooy suti boppam, mooy takkal boppam, lépp moo koy def. Wala gisoo loolu yow? Man ngaa gis ko yëkkati butéel suti ko Giro Seras? Kon ki ma doon bëreel xam naa ko te jox naa ko àqam ci wàllu entraînement, jox naa ko àqam ci lépp. Comprendre nga? Li ñu mën a wax nag bëriwul, mais ñi may seetaan, li may wax xam nañ ko bu baax. Man dama bëre Bawal, bëre Bawal, bépp champion bu ñu fay wax Bawal, bëre naa ba daan, bëre naa Bawal ba ñib si fii, mosuma fa dégg mu ñal ay combat nommé, mosuma bëre yooyu. Te bu may bëre ci àll bi, ay Bambey yi, combat mbapat, ay combat mbapat yi may bëre foofu, mosuma bëre mbapatu Leewtoo. Man mbapat yi ma bëre, bëre dóor la, te 11 heures lay commencé ba 5 heures du matin, parce que Sëñ Fallou. Waaw.
Ok, loolu am na solo, dañ ci ñëwaat incha Allah. Mais est-ce que mystique kese la? Est-ce que xawoonoo bàyyeeku ci làmb?
Non, man du ma bàyyeeku.
Waaw.
Xamal tax du ma bàyyeeku?
Xaw a découragé wu.
Non, du mosuma découragé. Mbër mi découragé du mel ni Tonnerre. Man sama entraînement, maa ngi nuyu mbay guy gi en passage. Ci ñu wax koo ñaane ko na Tonnerre bàyyi ni muy entraîné. Man damay dem fajar géej. Bu ma jógee géej damay dem contact. Bu ma jógee contact damay dem salle gendarmerie caserne. Barke Serigne Fallou. Saa bu ma jógee contact damay sangu ba set, lekk, dem gendarmerie, nekkaat ci may entraînement. Comprendre nga? Kon Tonnerre, man entraînement sama xol la ne. Dama ko
Mais loolu yaa ngi ko doon def avant ngay bëree Giro.
Avant may bëree, bu ma amee combat damay def trois séances, damay dem dîner. Yaa ngi may dégg? Bu ma demee dîner 3 jours, yeneen 3 jours damay contact boole ko ak salle. Lamb mosuma ko caaxaane ci entraînement. Man pour man lépp lu lamb di maye, entraînement moo koy maye. Man loolu laa jàpp. Avant mystique bi dama jàpp ne lépp looy am ci lamb rek, entraînement moo koy maye. Moo tax dama ko respecté. Waaw. Am na loo xamante ne si dama la ne maa ngi takk bari wax la, mais kuy lakk di nga ko yëg. Tonnerre bu sumee ko, ñëpp xam nañ ne kii waa Tonnerre, maanaam ak jafe-jafe bu mu ak temps bi mu toggee ja bëri, lan moo waral état bi si moom. Non, Tonnerre du koy découragé, waaw.
Ok, loolu am na solo. Un an nga toog bëre woo, suma juumul. Bi nga jógee ci Giro Seras mën na un an.
Waaw.
Lu waral un an yooyu nga toog ko te bëre woo?
Waaw, adversaire yi ñooy moytuwante. Samay adversaire lañ ci lam ji bëri fi lool te dañuy moytuwante.
Mais promoteur ñu ngi lay proposé.
Promoteur yi ñu ngi may proposé, yaa ngi may dégg? Mais tey da ngay gis mbër boo xamante ne si maanaam amul benn mbooloo. Xam nga làmb ji léegi du affaire entraîné ba toll ni Yékini te amoo mbooloo, gars yi duñ sawar si yow de. Beneen mbër biñ lay booleel na am mbooloo, comprendre nga? Te yow amoo mbooloo, promoteur bi li mu bëgg mënu koo am. Mais yow amoo mbooloo, beneen mbër bi am mbooloo. Ah, ñu bëgg la teg yow ak moom, ngay laaj prix yoo xamante ni bu yow mosoo ko bëre. Làmb du noonu. Promoteur yi tamit ay nit lañ. Ni mbër mi liggéeyee noonu la ñuy liggéeyee. Dañuy wut, ku ne day wut rek. Waaw.
Nga fàttali ma ñi nga
sama promoteur en passage. Fallou Ndiaye. Di nuyu promoteur yëpp tamit, parce que Fallou Ndiaye du làmb moo ñu boole, sama xarit la. Sama xarit la avant làmb. Dama daan bëre ba pare, sama combat ak Gàkku de, dama bëre ba pare, mu woo Sewru Fall, mu woo ma, conseiller ma ne ma tegal fi nga teg sa tànk, fi nga teg sa tànk bu ko tegi. Bul tegi mukk fi nga teg sa tànk. Lu ne mën nga ko am si làmb. Maa ngi koy nuyu en passage.
Loolu am na solo. Ba ma leen fàttali tey ñi nga bëril ci sa carrière, parce que bëri nga ak champion yu bëree bëri.
Ñi ma bëreel, bu ma leen doon lim fii du ma fi jóg. Am na ñoo xam sax dama leen palaane. Mais fi may kii rek, ku ci mel ni Boy Diop. Boy Diop bëri na, Boy Diop Birahim Ndiaye. Bëri na ak Gàkku 2. Bëri na ak Belende. Bëri na ak Oussou Ndiaye, daan ko. Bëri ak Sa Thiès, bëri ak Petit Niang, bëri ak Moustique, Sa Thiès, Siteu. Maa bëri spécial bi. Comprendre nga? Ay ndaanaan yu bëri bëri na ma ak ñoom. Waaw.
Gin bu Yoof.
Waaw, Jin bu Yoof. Laay Goote.
Laay Goote.
Waaw.
Youssou Ndour.
Waaw.
Bu Père Balla bëre nañ. Ah. Ak Giro Seras.
Ok.
Waaw.
Champion yooyu nga bëril noonu, fi mu ne ñu ngi def preuve ci làmb. Lay Gote bi mujjee bëre yàggul, Giro Seras ndam la mujjee.
Waaw.
Youssou Ndour ndam la mujjee. Gàkku de itam bi mujjee bëre yàggul.
Laay Gote dañ koo daan.
Laay Gote dañ koo daan. Mais bëre mais bi mu mujjee bëre yàggul.
Waaw.
Ñooñu nga gis ñuy def preuve ci làmb jamono ji.
Exemple, Giro Seras mii ma bëril nii, bërewaat na fi ñaari yoon, bëre na fi daan ko. Bëre na fi Njaaytin, Njaaytin daan ko, mu ñëwaat bërewaat grand combat. Mais moytu wante bi mooy xëj na Giro Seras nag der la moom, fit bi mu am ba jël Tonnerre, xëj na ñeneen ñi amuñu ko. Waaye samay adversaire ang ci lam ji. Ah, chaque jour ma tudd leen. Mais dama dem ba son ci tudd bi ma leen di tudd ci télé yi ñuy am bës.
Comme ñan sa adversaire yi ciblé?
Samay adversaire bari nañ. Mathieu sama adversaire la.
Mathia Pereira.
Mathieu sama adversaire la.
Ok, oui.
Yaa ngi dégg? Ndigal sama adversaire la.
Mais ndax woon na la di la woo di la wax Mathia?
Kii nu mu dët sax, kii dëkk Thiaroye.
Brise de Mer.
Non, pas Brise de Mer.
Baye Mandione Junior.
Non. Coly Faye sama adversaire.
Coly Faye numéro 2, ok.
Waaw. Fan yee paase nag gis naa gars yi monté ay Abu Ndiasse, ay nangam nangam, mais Abu moom xam naa du ma jël moom.
Abu.
Abu moom du jël Tonnerre moom.
Mais bëgg nga ko yow bëgg nga Abu Ndiasse?
Non, man bàyyuma fi kenn. Bawol bawol boo xam ne dem làqu ci ginnaaw sax bàyyuma la
parce que moom ci Giro Seras la jógee, yow tamit nga jógee ci Giro Seras.
Bawol bawol rek laa fi bàyyi, te bawol bawol boo xam da nga ne bawol bawol nga dem làqu ji feneen, buñ ma joxee sa combat ma jël ko. Ma loqati la, waaw.
Adversaire yooyu jàpp nga ni say adversaire potentiel la.
Adversaire lañ. Lan lañ fi def ci lam lu ma defut? Maa leen ëppi combat, ñoo ma ëppi defet. Maa leen ëppi combat fuuf, ñoo ma xamal làmb dafa métti. Aduna moo métti la góor gi Yuusu waxoon. Dafa jël mbaamam ne ko nuus yeew ci get bàyyi, parce que daf ne aduna bi boo defee lii, ñu ne la lee, nga def lee, ñu ne la lale. Lan ngay def? Da ngay xool li la sa xel may nga def loolu. Waaw. Man noonu laay doxee jamono.
Ok, am na solo. Ñooñu nga lim du yaakaar du ñàkk tam incha Allah promoteur woo la ci adversaire yooyu noonu. Fan la fa est-ce que jamono yi nga daan bëri di daan, jamono yooyu nga amoon doole daan bëri di dominer, di cogner, di gagner comme ni nga koy waxee rek, est-ce que jamono yooyu fi mu ne est-ce que mënoon naa nekk Tonnerre bi nekkoon noonu, est-ce que mënoon naa nekk jamono?
Jamono ji laa ëpp doole. Xale dafa màgg. Jamono ji laa ëpp doole. Jamono bi may daan gaay boobu xale la. Mais jamono bii nii laa ëpp doole. Waaw, jamono bii laa ëpp doole bu may bëre gaay, te jamono bii laa gën a contact ba yëg ne maa ngi contact. Waaw. C'est que làmb nag dafay am benn côté boo xamante ni daf ma daan arrangé bu baax, parce que sama écurie boo xoolee ñoom Malick Niang, ñoom Brise de Mer, ñoom Yékini Junior, ñëpp a ngi woon ci biir écurie. Man daaw ma contact ak sama morom. Ñi ma ëpp doole rek laa daan contactal. Moo tax sama combat mosul def, sama combat ak Petit Niang ak Gackou rek a yàgg.
Ah, demal nga ba bokk ak ñoom Malick Niang, ñoom.
Ñoo bokkoon benn écurie, ñoom Youssou Ndour, ñoom Ablaye Ndiaye, ñoom Mbagnick, ñun ñëpp ñoo bokkoon benn écurie. Ak Yékini. Ñun ñëpp ñoo, mais daaw ma contact ak samay morom.
Mooy Ndakaaru quoi.
Waaw, Ndakaaru. Comprendre nga? Mais nag écurie boo gis ñu ne champion nga fa, rawatina roi des arènes, ñu bëri dañuy daw dem fa. Mais souvent saa bu roi des arènes bi daanoo rek, da ngay gis écurie bi commencé am ay jaxasoo. Comprendre nga? Bu ñu déggoo dëgg day tas.
Ok, à part lamb ci lan nga ne?
À part lamb, yor naa place boo xamante ne si ay dal laa daan jaay. Ku ma àndal sama xarit papi général Dame, maa ngi koy nuyu en passage, mi ngi États-Unis. Ñoo bokkoon benn néeg. Léegi ay dal la doon jaay, maak moom ñoo nekkante woon ci place, mais bi muy dem man la bàyyil place bi. Bi ma demee ba làmb koñe ma nag, entraînement yooyu nga xam ne du ma mën di toog ci place bi liggéey, ma jël sama rakk yóbbu ko fa, jib. Waaw, ma jël jib yóbbu ko fa. Mais moment bii nii damay def samay livraison comme nit ñi moom dëkk bi moom, maanaam am na yoo xamante ne si man gor laa, du ma mënuma fu ma toll di talal sama loxo. Am na yoo xam man maa ko mën a fajal sama bopp. Kooku mi ngi ci place, man sama moto laa yor si liggéey. Bu heure entraînement jotee damay dem entraînement, bu heure liggéey jotee damay jël sama moto dem liggéey.
Ok, loolu am na solo, bëgg naa ci loolu ngay tàggatoo.
Waa, di ñaanalaat bu baax sama yaay mu yàgg fi lool di wér, di ñaanal sama papa, di nuyu sama waa kër bu baax, sama waa kër mère Dieye, Aïda Diallo, Maguette Faye, Fat Modi, Maam Jaara sama doom. Maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu waa kër gi ñëpp, di nuyu sama doomu ndey mi armée 2, moom mi ngi mujj a bëreeg Sa Thiès, Sa Thiès bu fële bu Malika, mi ngi mujj a bëreeg moom. Di nuyu sama waa dëkk nag, waa Newraan bu baax a baax a baax a baax, di leen nuyu bu baax, di nuyu waa Touba Toul, rawatina sama waa ji Ahmed Dieye, sama président bi, maa ngi koy ñaanal wér ak wérle. Waaw, di ñaanal Thierno Ndiaye tamit, li mu sumb nii moom moo xam, yàlla na ko yàlla agale, ndax Thierno sama xarit la, sama nit la. Waaw, di nuyu sama géwél Racine Gueye. Racine dafa am kii le 22, le 24 sama suuru anniversaire, le 24 ci la organisé tànn bu mag, ñu ngi ciy woo waa Colobane gépp. Ah, di ñaanal sama kii, képp ku naan yokkal ma jaay la rek, maa ngi lay nuyu. Waa fagg jaay bi yëpp maa ngi leen di nuyu bu baax. Li duuf si nag bi xëjut ci cin bi.
Waaw, di leen nuyu bu baax, di leen xam ne ñoo ngi ci entraînement yi. Xëy na dinañ defaat yeneen interview pour ñu mën a jaar ci seeni tur ñoom ñëpp. Waaw, di nuyu suma gaa yëpp ah.
Incha Allah.
Waaw, jaajëf.